Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk tiktokeur yëpp ak mbokk am di jàmm yi ak képp ku ñuy suivre ci chaîne bi di Asrar bu Dagan. Ba tey man sëñ Abdoulahi Wade Ndiaye mu ñëwaat ak yéen ci lu secret bu gàtt ci koo xam ne yaa ngi bëgg a wuti dara, bëgg mu sotti, wala ngay lijjanti kayit bëgg mu sotti, wala ngay def examen bëgg ci am ndam. Tegtal bu gàtt la nag, ndax ñëpp am ñu possibilité bind alxuraan comme niñ ko bëggee wala jàng ko comme niñ ko bëggee. Ñu indil leen tegtal bu gàtt ci sunguf ak buy ànd ak sarax. Tegtal bi lenn la, da ngay dem jënd benn guro bu xonq ak benn guro bu weex. Nga jënd sunguf bii ñu naan wos wasóor. Soo jëndee sunguf bii di wos wasóor, nga jël guro bu xonq bee guro bu weex. Boo demee ba war a tëdd, nga ñaan ci sa soxla, teg ko ci bopp lal bi, fanaanoo ko, wala nga njaganaay ko, def ko sa suufu njaganaay. Soo xëyee suba teel, nga daal di jël siwo def ci ndox, jël sungufu wos wasóor bi def ci biir, jël guro bu xonq beeg bu weex bi def ci biir, nga sangoo ko. Soo sangoo ba mu jeex, nga jël guro bu xonq beeg bu weex bi, boo génnee sa kër, ki nga njëkk a dajeel nga sarax ko ko. Incha allahu rabbi, loolu dana yombal lépp lu nit ki di sàkk wala yoon bu muy dox.